Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Samsul Huda, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur yéen ñëpp, di am ak mbëggeel ci yéen ak soppeel ci yéen, di ñëw ci adawalatul mbàkkiyu fi Sénégal bayna xaqiqati wal xiyaal, ci seen nguur gu màgg googu. Ginnaaw bi ko góor ga taxawalee ak léegi ci Mbàkke Kajoor, ngi toll ci 117 at ngir woote boobu yi ko taxawale léegi. Ca lam leen woo mooy ginnaaw daaray baayam jëm tasoon, muy jàng daaray alquran ja, dal di woo nit ñi nag ni leen léegi daal kuy bëgg a jàng demal feneen, ku leneen tax a jóg na nga ñëw jaayanteeg man. Ana lam leen wax? Ñu jébbalu ci moom, mu tërbiye leen, ñu di ko liggéeyal, di ko jox addiya, mu garanti leen àjjana. Ginnaaw nettali woon nañ nag ay mbiram ba mu génne àddina, ñu nettali ñi ko wuutu mooy doom ji. Ñi ngi tolloon nag ci ginnaaw bi ñu gasee raay bi ba lim bu tollu faatu noonu. Ginnaaw loolu nag kilifa gi nag ba yépp matériel yi tàmbalee ba ñëw. Léegi nag dafa am xaalis boo xam ni dafa doxoon ci diggante moom ak capitaine Teleri yi. Teleri yi dal di koy porter plainte, dal di jël document yi ni ko nag boo ma joxul nangam xaalis bi du ñëw, maanaam daal boo ma joxul xaalis liggéey bi du tàmbali. Waaw, daal di téye document yi, liggéey bi taxaw. Ba tax na foofu am na sax ci ñoom boo delloo ci seen taarix ya, wax nañ ni kilifa ga feeñal na ay kiimaan, mooy doom ji seex bi, Seex Moustapha, feeñal na fa ay kiimaan. Ndax bi tëlër yi defee loolu, nee na mu dal di xool ñëw ñu diisoo, mu ni léegi nag dañuy wut avocat ngir maanaam ñu porte plainte tëlër yi mii nga xam ni tëlër yi wax na ni du àggale liggéey bi ndax dañ ko yoretub xaalis. Ba tëlër yi porte plainte ko, moom it mu doon wut avocat. Waaye bañ jéemee jéem yëf ya dëgër, xam naa mu mel ni tëlër yi dafa leen a ëpp doole. Ci la kilifa ga nag dal di wax ni xaaral léegi ma ñëw, su ko defee bu ma defee li ma war a def ba pare ñoom sax dootuñu ko tal. Dal di dem, dal di dugg xalwa. Nee nañu ba mu duggee 3 fan, ba mu génnee rek la guerre ba tàmbali, mooy deuxième guerre mondiale. Ci la guerre bi tàmbali, dafa génn rek, dafa dugg xalwa bi, 3 fan lañ ca teg guerre ba, guerre bi mu duggee ci xalwa bi rek 3 fan la am, ba mu génnaatee teg ca 3 fan guerre bi tàkk, guerre bi tàkk, guerre mondiale bi tàkk. Bi guerre bi tàkkee nag, crise ñëw. Ci jamono boobu nag ci la ñu jël bato, jël force bi nekkoon foofu bi nga xam ni moo nekkoon ci Jurbel, te capitaine Teleri yi jiite woon ko, ñu jël force boobu yóbbu leen ci guerre ba. Ba ñu demee nag ñu toog ba mu yàgg, bi ñu demee ba guerre bi dem lu yàgg daal, ba nga xam ni yaakaar naa ni guerre bi war na bëgg a tàmbali di jeex, ci lañu dal di posté waat kayit ya ak lettre ba yépp, plan jumaa bi yépp, dal di koy yónnee sëriñ bi ni ko am, ni ko tëlër yi kat maa la porté plainte woon te ngeen doon lijjanti, tëlër yi dee na ca guerre ba. Waaw, ñu ni tëlër yi dee na ca guerre ba, ñu delloowaat ko kayit yi nag, ba ci la liggéey bi tàmbali. Loolu Cheikh Moustapha nee nañu ñi nettali ci ñoom wax nañ ni def na loolu yi muy deuxième guerre mondiale bi, ci bi ko tëlër yi bi ngesam raay mi àggee, loolu def na ko muy ay kiimaan yoo xam ni boo demee sax dañ koy nettali ci seeni bërëb, muy ay waaraate ci ñoom, ba Fu ñu defee rek ak màggalam sax dañuy tànt di nettali xista boobu. Kon moom taaw boobu loolu la def ci ay karamaat ci mbirum jumaa jooji. Bi Yàlla defee nag bi mu tàmbalee jumaa ji, moom it nag mu digle ngasum carrière ma, mu yaatum carrière ba. Waaye li dee ca atub carrière ba it bari na lool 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 atum carrière ba, ngir ñu gasi carrière ba ngir indi ko ginnaaw gasum raay ma ak gasum carrière ba. Gasum carrière ba moom la ca dee kenn xamut ni mu toll. Waaw, moom kenn mënta xam li dee ci ngasum carrière ma. Waaw, la ca dee bari na lool limba daal, ba tax na kenn mënu koo xam ndax li dee ci gasum carrière ba dafa bari. Ndax am na ñoo xam ni sax carrière bi dañ ko doon gas ba mu yàgg, am na dañuy dem ba mu yàgg am fu màbb dal ci seen kaw, muy liggéey bu métte métte métti ndeysaan. Wax dëgg Yàlla ñu du koy roñ carrière ba di ko indi di ko yenu, muy liggéey bu metti waay. Bi atum carrière ba jàllee nag ba ñu liggéey ba fondement ko ba affaire bi taxaw, ci la ki nga xam ni moom la Cheikh Moustapha dal di génne àddina, nag dal di wuyu ji boroomam. Kon moom loolu la jot a def. Ginnaaw bi mu wuyu boroomam nag, am na ay xew-xew yu ca xew yoo xam ni incha allah bii di ñëw, incha allah dañ ko leeral li ginnaaw bi mu faatoo, histoire ca xew balaa kii nga xam ne moo jël xalifa ak ñaareel gi ak ki nga xam ne mooy doomi Cheikh Moustapha muy Cheikh Gaynde Fatma, ak xëccoo yi doxal seen diggante ak xew-xew yaa incha allah. Kon fii la ñuy yem ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullah.